Al Imlaq, Al Imlaq, Al Imlaq TV. Dal leen jàmm ci seen chaîne Al Imlaq TV, ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Abonneel ci Al Imlaq TV.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli si yenentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di dénk taqoo ragal Borom bi subhanahu wa taala, di ko dénk suñu bopp, te di moytandiku def lépp lu ñuy tuddee bidaa. Yàlla nañu Yàlla aar ak yéen ñi ñuy déglu, mboole seen jullit ñi si def loo xamante ne bidaa lay doon. Mbokk jullit yi, Yàlla ni mu bindee àdduna bi, daf ko bind mu nekk àdduna buy ëlbatiku, dara saxut si benn anam. Noonu muy ëlbatikoo nag, Borom bi rek moo am kàttanu soppax ndiku si àdduna bi ak ni muy doxee. Yàlla mooy ki am kàttan, mooy ki noot mbindaa foonam yi, mooy ki nga xamante ne moo bind bëccëg ak guddi, bind jant ak weer, waaye bind doomu aadama muy ñàkk di am, bind doomu aadama muy yilif, muy yilifee, waaye ñu koy yilif. Lépp lu am rek ci àdduna bi dafa fekk ne Borom bi la soob ci anam boo xamante ne nii noonu la gënee, ndax lépp lu am rek dafa fekk ne dafa dëppoog xereñteg Borom bi subhanahu wa taala. Dogal yi nga xamante ne ni mooy faral di am ci kaw suuf, di dal jaamu Borom bi subhanahu wa taala, dañ see wuutante. Ñenn ñi, bu fekkee ne ndogal dafa dal seen kaw, moo xam ndogal lu neex la wala ndogal lu safaan la, dañuy sant seen Borom. Waaye ñenn ñi, su fekkee ne lu métti moo dal seen kaw, da ngay gis ne dañuy jàmbat, mën nañoo sax far di saalit. Ndogal nag day faral di nekk si lu baax, day faral di nekk si safaan. Bu ñu yaakaar ne ndog lu métti mooy nit ki am ak méttit gu ko dal si kaw jëmmam ji wala si kaw njabootam wala si kaw alalam, loola ndog-ndog la. Waaye tamit xéewal gi Yàlla di jagleel ab jaamam, loola tamit ndogal la goo xamante ne nii ak nattu la goo xamante ni jaam bi daf see war a sant Boroomam, mooy mu daal di koy def si li neex Boroomam subhanahu wa taala, waaye di si sant Boroomam. Looloo tax yenent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wassalaam, bi mu sàkkoo si ñi ko waroon muy ay dagam, ku koy indil chaise buur booba nekkoon di buurub jigéen tuddoon Bilqiis, kan moo koy indil chaise ba mu daan toog laataa mu koy wuyu si. Keroog ay dagam di ay jinne ki doomu aadama, ku si nekk wane nga sab kàttan ne mën nga kaa indi si ab diir bu gàtt. Waaye ka nga xamante ni moom moo ko indi nit la, waaye koo xam ne dafa amee woon li ñuy tuddee lijaaba. Mu ne: "Man de mën naa kaa indi si xef ak xippi." Laataa muy xef di xippi, gis chaise bi daal di nekk si kanamam. Suleymaan nag bi mu gisee loolu mu ne: "Hada min fadli rabbi, lii de dafa bokk si samay ngëneelu Boroom subhanahu wa taala yu ma jagleel." Mu ne nag: "Li yabluwani, ngir mu nattu ma, a ashkuru, ndax damay sant, am akfur, wala damay weddi." Yàlla bu defelee de jaam bi ab xéewal, da koy natt ngir xool day askanelee xéewal boobu boppam wala boog da koy delloo kenn si jaamu Yàlla yi. Loolu nag bu ko defee weddi na Boroomam subhanahu wa taala. Waaye su fekkee ne xéewal googu keroog bi ñu ko joxee, keroog la gën a toroxlu, keroog la gën a joxaat boppam Boroomam subhanahu wa taala, kooku sant na Boroomam. Moo tax Suleymaan nee na: "Yàlla daf may nattu ngir mu xool ba xam damay sant wala damay weddi." Képp ku sant Boroomam nag, na xam ne boppam la santal, waaye képp ku weddi Boroomam, na xam ne Boroomam soxlawut dara si lam koy topp si ay jëf ak i jaamu yam ko war a jagleel. Mbokk jullit yi, Jamono nag ni muy ëlbatikoo di soppeeku saa su nekk, waxtu wii ñuy wax ak yéen, am na ñaari mbir yoo xamante ne nii ñu ngi koy dund, mu bokk ci jamono joo xamante dafa baaxoo di soppeeku saa su nekk. Bi ci njëkk mooy période bii ñu nekk, muy période nawet. Nawet nag, buñ ko waxee, mooy taw. Taw nag, suñu réew mi, lu mu néew néew dana diire lu tolloog 3 weer wala lu ko ëpp. Mu nekk xéewal goo xamante ne nii xéewal gu màgg la, ndax taw su amee daal di barkeel, si la Yàlla di naatal réew yi, waaye si la Yàlla di naatal jaamam yi. Looloo tax suñu Boroom wax si Alquran ne saa yoo gisee suuf soo xamante ni dafa wow, bekkoor, amul benn gàncax, su ma wàccee si kawam ab taw rek, lu mu tuuti tuuti da ngay gis gàncax ga di commencé génn, di màgg ba nekk lu màgg, daal di verte, nekk loo xamante ni bët bu si teg ay gëtam da ngay gis ne loola day neex a xool lool. Moo tax barkeb taw loola xéewal la goo xamante ne nii Yàlla kum ko jagleel rek, jagleel na la lu rëy, rawatina suñu réew yi nga xamante ne saa su nekk dañuy dund ak néew doole ak xat-xati jamono. Day baax su nawet ñëwee ñuy ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala ngir nawet bi daal di barke, daal di bëri, ngir yenn coono yi ñuy dund loola daal di wàññeeku bu baax a baax. Li muy doon xéewal nag du mucc saa su nekk di indaale ay mbir yoo xamante ne nii sa ñami dal seen kaw, loola ab jafe-jafe lay doon. Fan yi kuy xool taw bi njëkk a taw, muy taw bu bëri, def na ay dégâts ci Sénégal, rawatina suñu capitale di Dakar. Mu nekk dégâts yoo xamante ne nii at mu nekk saa yu nawet ñëwee day nekk luy baamtuwaat. Te booy déglu saafara gi nga xamante ne ñu ne ñu ngi koy jéem a saafara jafe-jafe bi ak alal jën say tudd, da lay yéem lool. Lu tax mbir mi ba léegi mën a tuta saafarawu? La waral loola mooy fañ war a jaaree mbir mi lañ ko jaaree wut. Dañ koy saafara si anam boo xamante ne nii du dindi problème bi carrément, waaye da koy wàññi kese. Te lu mel noona kañ koy xamaat ne problème ba dañut mooy taw bu rëy daal di ñëw. Bu ñëwee rek nit ña di jël di dundaat coono yi ñu daan dund wala lu ko gën a métti. Lii nag ngir daal di koy dindi suñu réew wala rawatina si capitale bi ñuy tuddee Dakar, ba taw bu ñëwatee jafe-jafe ji nit ñi du dund foofa bu jeexuti dana wàññeeku. Loola il faut ñu jaarale ko si ay canal yu am solo. Ba sa jiitu mooy ña ñuy dénk chantier yooyu ak projet yooyu, ñu leen di tànn si kaw compétence ak expérience, waaye bañ leen a tànn si ne kii man la faral wala boog kii bu ma ko tànnee jox ko projet bi dénk ko, boobaa dana am mbaquus moo xamante ni dana ma ko dencal wala dana ma ko jox. Loola fekk ñi ngi koy def rek du ñu dëñ di dund problème yu mel nii, ndax suñ joxee mbir ka nga xamante ni tële na pour saafara ko ak lum la dencal si mbaquus ak ger, xamal ne bés dana ñëw nga daal di gàccawu, ndax problème ba la nga yaakaaroon ne saafara woon, bu ñëwaatee rek da ngay gis ne dara saafara wut si. Kon loola il faut ñu daal di koy bàyyi xel. Su ko defee bu ñu leen ko dénkee, ñu contrôler leen contrôle bu mot sëkk, ba képp ku si jàdd yoon ñu daal di teg sa kaw ay daan. Loolu mooy poñ bi nga xamante ni poñ bu njëkk la. Bu ñaareel bi mooy fexe ba Dakar ni ñuy dundee ñu fexe kaa oyofal. Dakar da ngay gis ni ñu séddalee suuf si, séddalin la woo xamante ni ak gourmand moo si am, ba bërëb yi nga xamante ni bërëbu ndox la, dañoo dem ba jaay ko, dëkkal fa ay nit. Te ndox, comme ni ko wolof di waxee, du bàyyi yoonam. Su ndox mu ñëwee mu bëri ñëwaatee rek, da ngay gis ne problème bi day ñëwaat. Te la ko waral mooy fañ waroon a dëkk, fañ warul woon a dëkk, dañ faa dëkkal ay doomu aadama, te loolu ay problème la. Kon il faut ñu yëkkati nit ñooñi, dëkkal leen feneen foo xamante ne ni du yoonu ndox wala du place ndox. Ña dëkk si xur ya ak fa daan taa, dañ leen a war a yëkkati. Bu ñu demee ba mën a yëkkati nit ngir defar tëli, wala yëkkati ay nit ngir defal ab terrain, yëkkati ay nit ngir saafara problème bi, yaakaar naa moo gën a yey. Kon loola gouvernement bi war na see góorgóorlu bu baax te bañ see am benn maslaa.
Ndax loolee intérêt la boo xamante ni ñëpp la soxal. Fekk defuñ ko, da ngay gis ne problème bi pour dindi ko foofee dana nekk lu jafe lool. Ni ki noonu tamit ñu daal di am politique boo xamante ne nii danañ woyofal dëkkin wi nga xamante ni moo nekk Ndakaaru, fexe ba yeneen dëkk yi dund, ba doomu dëkk yooyee, au lieu que ñuy dem Dakar di fa daanee seen doole, ñu mën a toog seeni dëkk di fa daanee seeni doole, seen wërsëg di leen fa fekk. Waaye buñ jëlee population Sénégal, ñu ne li muy bëri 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 yëpp, boo ko xaajee si ñetti xaaj, benn xaaj ba yëpp ñu nga Ndakaaru. Loolu ku xam ne dëkkin woowa dëkkin wu xat lay doon. Fekk oyofaluñ ko, fexe ba tasaare mbir yi, yeneen dëkk yi yëg seen bopp, problème booba saafara ko dana jafe lool. Poñ bu ñetteel bi, mbokk jullit yi, mooy citoyen bu nekk mu yëg ne moom responsable bu mag la ngir saafara mbënd mi, ba du def dara loo xamante ne day fatt rigole yi. Ay temps nga gis ay nit ñoo xamante ne fa ñu nekk lu ñu mën a def te loo xamante ne ni kenn du leen si teg benn daan, donte sax day fatt fa ndox ya war a jaar, dañ koy def. Te loola bokk na si liy fatt tuyau yi ba ndox ma fa mu war a jaar, bu ndox ñëwee dootu fa jaarati. Loola di faral di waral maanaam mbënd gi ñuy gis ak ndox mu bëri mi ngi xamante ñi ngi koy gis si réew yooyu ak si dëkk yooyu, moo xam si Sénégal la, waaye rawatina si Ndakaaru gële di capital. Responsabilité defar am réew du si gouvernement kese, mais képp kuy dund si réew ma da ngaa war a yëg responsabilité booba, béy sa waar. Soo béyee sa waar nag, gouvernement bi ànd ak population ba béy seen waar, boobaa réew ma dana jëm kanam. Poñ bu ñeenteel bi, mbokk jullit yi, mooy état bi, projet yi nga xam ne daf koy am pour doxal réew mi, tabaxaat réew mi, mu tabax ko ci anam boo xamante ne nii dañ koy jàngat bu baax, def ko ndànk-ndànk, bañ ko yàkkamti. Xool période bi nga xamante ne nii période noor la, liñ si mën a liggéey ñu daal di si liggéey. Su nawet bëggee ñëw, tuyau yi nga xamante ne buñ ko laalee dana fatt ba ndox mi dootul demati, ñu fexe moytundiku loola su fekkee ne nawet jege na. Te xam ne am réew tabax ko dee su ko gaawantu, te état continuité la. État bi bu jeexalee, beneen état mooy ñëw, lim fi fekk daf koy yëkkati si kaw, mu daal di dem continuer seen ab liggéey comme ñoom niñ fi fekkee woon ay liggéey di ko continuer, noonu lay état di doxee. Waaye su dee sa projet da nga kaa bëgg a amal, sottil ko si diir bu gàtt boo xamante da ngay yàkkamti mbir mi, ba la nga xamante moo daan yóbbu ndox ya, yoon yaag yépp nga daal di koy fatt. Loola bu tawee da nga indil fitna réew ma, da nga indil fitna ñay dund si dëkk boobu. Mbokk jullit yi, ànd ak ne ndox mi wàcc jur na ay jafe-jafe si ñenn ñi, loola du tax ñu daal di mer wala sax bay jàmbat wala bay saalit, ndax taw barke la te réew mi soxla na taw, àll bi soxla na taw, ndax su àll bi baaxee rek daal di barkeel, boobaa li ñuy dund si ay jafe-jafe dana wàññeeku. Looloo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam bu taw mësaana bëri si biir Médine, au lieu que muy wax wala muy ñaan borom bi daal di arrêté taw bi, daf naan ko: Yàlla, taw bi tuxal ko si feneen fu dut ñun, tuxal ko si àll bi. Waaye taw moom kenn xalaatuta ñaan mu daal di arrêté wala mu daal di dakk, mu daal di dakk sim réew, ndax ak dakkam loolee musiba la boo xamante ne nii bekkoor lay julal waa réew ma, te boobaa waa réew ma ñëpp ñoo siy loroo. Poñ bu ñaareel bi, mbokk jullit yi, si li ñuy dund, si liy wane jamono joo xam ne saa su nekk day soppax ndiku di ëlbatiku, mooy élection yi ñu dëgmal, muy élection législative. 5 at si ginnaaw amoon na fi, waaye 5 at yooya ba mu weesoo si lañ war a yeesalaat ña nga xamante ne ñoom ñooy représenté population bi si Assemblée nationale. Mu nekk nag occasion boo xamante occasion bu am solo la ngir tànn ñi nga xamante ni ñoom ñooy toogal population bi si kër googee di Assemblée nationale. Te ñooña lépp luy luwaa buy dox si réew mi daanaka foofu lañ koy wootee, moo xam luwaa ba day jëriñ waa réew mi wala da leen di lor, foofu lañ koy wootee. Assemblée nationale nag kër gu am solo la. Day niroog li ñuy tuddee majlisu shura, mooy kërug diisoo si lislaam. Diisoo si lislaam, lislaam daf see ñaaxee bu baax. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam mësul def ab mbir lu dul day oo kàngami saxaaba yi diisoo ak ñoom si mbir moomee, ndax loolu da koy def wala du ko def. Moo tax Alquran tagg Yonent sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi ne wa amruhum shura baynahum, ne ñoom lépp luñ daan def dañ ko daan diisoo seen biir. Kon loola mooy taxaw bi nga xamante ne ni Assemblée nationale war na kaa taxawee mooy di diisoo seen biir. Diisoo nag buñ koy wax mooy nit ñoo xam dañoo bëggante, yéenante jàmm, di dox ci intérêt réew mi. Waaye nag kuy xool suñu assemblée bii ak yi fi jàll, na nga xam ne loola soree naag lool li ñuy tuddee ak diisoo. Ndax kër la goo xamante ne ni la fa nekk mooy dóorante ak xastante ak xuloowante ak dox si loo xamante ni da nga naan fii laa féetewoo, même bu fekkee ne la ñuy woote day lor réew ma sax dinaa ko voté, ndax loolee mooy li nga xamante ne nii mooy kaddu fa ma féetewoo. Mbokk jullit yi, yaakaar naa ne ñun ñëpp ñi ngi mébét Sénégal dem am Assemblée nationale boo xamante ne nii day taxawu réew mi ci bépp côté. Man de jàpp naa ba léegi assemblée bi nga xamante ni moom la population bi soxla ba léegi moom amaguñ ko, gisaguñ sax takkandeeram wala boo ñuy àgg ci moom, ndax lañ fay woote ci ay loi la sa ëpp dafa waroog suñu diine ak suñu pas-pas. Tey jii ku nekk xam ne ne réew mi li fi ëpp ay jullit lañ, te ku nekk ci ñun bu waxalee boppam bu sañoon réew mi buñ fiy àttee lislaam lañ fiy àttee. Su fekkee ne loola day jafe, am na ci ay mbir yoo xamante ne nii na ko lislaam ji gisee noonu lañ ko war a doxalee, te it loola mooy dëppoog suñuy valeur ak suñuy aada. Bokk na ci mbir yooyu mooy rey gu métti gi nga xamante ne ñi ngi koy rey doomu aadama yi ci réew mi te di tey reyeef te di tey rey gi. Loola saafara bi mooy delloo si waat atteb lislaam si ku rey ñu daal di looy rey. Loola ku nekk xam nga ne yaakaar nga ne loola yaa ngi koy xaar ci Assemblée nationale. Ni ko doon tamit ni ñuy dundee ci biir kër yi mooy diggante ñaari way dencante yi, diggante relation bi war a dox diggante papa ak ay doom. Loolee dem nañ ba nga xam dugal nañ ci yeneeni loi yoo xamante ne nii dafa dëppoog yeneeni dëkk, waaye dëppoowut ak suñu diine l'islam ni mu gisee noonu la ñuy régler suñu kër yi. Moo xam si wàllu miraas la, moo xam si wàllu dencante la. Loolee yëpp ay mbir la yoo xamante ne nii boo demee ba si réew yi nga xam attewuñ l'islam sax, côté boobu moom dañ kaa bàyyeeg diine l'islam, ndax diine l'islam lam fa atte loola rek moom mooy solution bi. Kon loolu yëpp ay firnde la ne assemblée bi nga xamante ne nii moom la ñuy ngéeju pour am ko ëllëg, booba ba léegi amaguñ ko. Du ñàkk di ngeen dëppoog man si tomb yi may yëkkati ne assemblée bii may tudd wala poñ yi may tudd ñi ngi koy xaar si assemblée bii di ñëw ëllëg incha allah. Bi si jiitu mooy ñu moytandiku li ñuy tuddee xuloo ak xeex ak dóorante ak saagante si biir Assemblée nationale, te jiital intérêt réew mi, te lépp loo xamante ni ñu ngi ko fay gaaral ñu gaaral ko si kaw diisoo comme ni ko l'islam jàngalee. Bu ñaareel bi ñi nga xaar si assemblée bii di ñëw mooy ñu nekkal fa population bi ba jafe-jafe gi ñuy dund si dund gu cher gi, luñ si mën a def ba loolee daal di wàññeeku ñu daal di si béy seen waar. Bi si topp mooy ñi ngi xaar assemblée bii di ñëw mu doxal projet de loi boo xamante ne nii dinañ criminaliser li ñuy tuddee ngóor jigéen. Loolu moom du ñu dëñ di ko wax saa su nekk ak fu ñu amee occasion dañ koy wax di yëkkati suñu baat si kaw, ndax kuy xool àdduna bi ni muy doxee ak état yu am doole yi ni ñuy forcer ngóor jigéen si état yi nga xam dañoo ñàkk doole, population bi war naa taxaw ba loolee du fi amee ba mukk. Te yoon wi gën a gaaw mooy teg ay daan yu tar si ñi nga xamante ni dañ koy fësal wala ñu koy def. Te su fekkee ne am na daan yu ñuy teg si yeneeni loi yoo xamante ni ñoo gën a suufe lool li ñu tuddee ngóor jigéen te di ko wéyal si Assemblée nationale, yaakaar naa daan yooyu daal di koy wooteel li ñuy tuddee ngóor jigéen ba du fi law suñu réew, loolu moo gën a yey. Kon loolu ñu ngi koy xaar si assemblée bii di ñëw. Bi si topp mooy ñi ngi xaar assemblée bii di ñëw woote loi boo xamante ne nii même bu fekkee ne dañ ne ku rey duñ la rey, ku këf xale duñ la rey, waaye ku def lu mel noonu ñu tëj la à vie sa ngiiru dund, indiwaat li ñu tuddee peine de mort. Loola dana wàññi jafe-jafe yi ñuy dund, ndax kenn fitam dalatut si wayjur yi wala xale yi. Da ngay génn rek nit dal si kaw nit rey ko si rey goo xamante ni ak tayeef la, te bu demee si kaso ba ay At yu néew lañ koy tij tëj, daal di koy tijjiwaat, mu ñëwaat nekkaat ci société ba mën a defaat dégâts yu gën a grave. Kon ñi ngi xaar ci assemblée bii di ñëw mu daal di am projet de loi boo xamante ne nii dinañ dogal lu mel noonu ba képp ku reyati ñu daal di lay tëj tëj goo xamante sa ngirug dund la, dootoo génnati ci kaso ba ba mukk. Ñi ngi xaar assemblée bi nga xamante ne nii li ñuy tuddee koom gi nekk suñu réew ñu daal di koy nataal ba mu leen leer nañ, ndax ñun ñu bëri ci réew mi li nekk ci koom dañ koy dégg rek. Ñi ngi dégg ñu ne am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ or, am nañ phosphate, am nañ leneen ak leneen, mais mbir mi niñ ko doxalee ba léegi leeragul suñuy bët, te ku si nekk am nga droit xam mbir mi nañ ko doxalee ba mu leer nañ. Kon ñi ngi xaar assemblée bu ñëwee loolee mu daal di si indi éclairage bu leer nañ boo xamante ne nii du si am benn laalaame, ba képp koo xamante ne nii mi ngi si biir réew mi dana xam ne suñu alal nii lañ ko séddalee, nii lañ ko jaayee, nii lañ ko doxalee. Su ko defee loolu mu daal di leer si bopp population bi yëpp. Mbokk jullit yi, ñi ngi xaar assemblée boo xamante ne bu ñëwee buy voté budget bi nga xamante ne nii budget at mu nekk la gouvernement bi di ko yabal foofa, ñu xool mbir yi la sa ëpp priorité ñu daal di koy jiital sa la ñuy voté. Loolu lu am solo la, parce que dafa am loo xamante ne nii même bu amee solo am na lu ko ëpp solo si réew mi. Ñi ngi xaar assemblée boo xamante ni képp kuy toogal ab gox foofii na fa yóbbu la gox ba di jàmbat si ay coona. Kaolack gii ñi ñuy tabb ñu war a toog foofee toogal fa Kaolack, bu ñu fa demee nañ xam jàmbat yi nga xamante ni waa Kaolack ñu ngi koy jàmbat ngir ñu mën a di koy mën a gaaral foofu ba loola daal di saafara. Waaye ni ki noonu tamit beneen dëkk beneen dëkk, loola bu ñu ko defee jàmbat yi ñuy jàmbat si biir réew mi dana wàññeeku lool, bal mën naa dem sax ba daal di jeex tàkk, te Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk jullit yi, ñi ngi xaar assemblée boo xamante ne nii day incarner valeur, rawatina suñuy ndaw. Fexe ba loola daal di law jaaree suñuy école, jaar suñu éducation, ba suñu ndaw yi ñu nekk ay valeur ëllëg yoo xamante ne nii bu ñu demee ba nekk mag dinañ mën a téye réew mi. Dëgg la, dëkk bi bëri na ay ndaw, waaye ndaw yoo xamante ne nii lan mooy seen occupation? Kuy xool da ngay tiit te da ngay ragal ëllëg, ndax doole jooji fekk amut lu leen di fab bi ak lu leen di arrêté, te loola mënta nekk lenn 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 lu dul diine islam ak li ñu gëm muy suñu pas-pas. Loola fekk defuñ ko si ndaw yooyu, loolu danger la pour réew mi. Gouvernement mënu ko arrêté, leneen mënu ko arrêté. Kon loolee nañ fa jëmale orientation boobu, nañ fa orienté population bi ak ndaw ñi. Loola ñu ngi koy xaar si Assemblée nationale. Mbokk jullit yi, yow mi nga xamante ne nii yow yaa war a voté ji, yii ma tudd wala boog lenn yi ma tudd, du ñàkk yaa ngi dégg ku si nekk ak programme am. Képp koo dégg mu ne moom bu demee Assemblée nationale dana dogu pour yu mel nii, mu daal di koy wëyal, daal di bokk sa ña koy voté, kooku de boo ko joxee sa carte ëllëg ak si biir sa borom bu la laajee da nga am loo ko lay. Waaye képp koo xamante ne ay mbiram leerut, rawatina si mbir yi gën a soxal population bi, muy ngóor jigéen ak rey gu métti gi nga xamante ni ñi ngi koy rey waa réew mi te amut benn mbir mu ñu teg buy arrêté loolu yi, képp koo xamante ni ay mbiram leeru si, soo ko votelee ba ëllëg ak si biir mu def la ko sa dut noona, boo day jeeg sa borom da nga layoog moom, te loolee mën na laa gàllankoor. Yal nañu ci Yàlla musal. Mbokk jullit yi, ñun ñëpp ñu dëkk si dëkk bi nañ am responsabilité ba élection yi ñu dëgmal te mu war a ñëw dimanche bii di ñëw bu delsee incha Allah, nañ ko jooxe si ak dal ak tekk, bañ a yëkkati dara luy fitna, waaye bañ a yëkkati dara loo xamante ne nii danañ si sukkandiku bay labaj ay élection. Loolu nañ ko moytandiku. Ku si nekk na jël responsabilité boppam, dem voté ji si dal, delluwaat këram, déglu ay résultats. Su ko defee jàmm ne ñooy, su ko defee ka nga xamante ni moom la population bi tànn ne moom moo koy représenté si kër googee, kooku nga xam ne moom la population bi tànn. Ñi ngi ñaan suñu boroom subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq. Élection yi ñu bu dëgmal, Yàlla ko Yàlla def élection yi jàmm, Yàlla musal ñu si fitna, Yàlla may ñu naataange suñu biir réew, musal ñu si lépp loo xamante ne nii dana indi ab féewaloo. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أنزل علينا غيثا مباركا سحا غدقا مطبقا مجليا واجعله بلاغا للحاضر والباد. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا وجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن.
اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم أصلح لنا بلادنا وولاة أمورنا. اللهم من أراد بلادنا بسوء فأخذ مكره واجعل تدبيره تدميره. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Al Imlaq, Al Imlaq, Al Imlaq TV. Dal leen jàmm seen chaîne Al Imlaq TV ngir ngeen di mën di am suñuy vidéo saa su ne ak foo mënti ne. Abonneel ci Al Imlaq TV.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.